Mbokk yi, gis nañ benn i'laan buy circuler ci réseau yi. Benn mbokk def ko di ci i'laan ngir ñu mën a tasjil ci am mahad bi nga xam ni ka ko taxawal moom mooy ad Dodo. Muy Dodo bu ñu xam jamono ji, boo ne Dodo, ku ci gën a siiw mooy Dodo bi nga xam ne moom lañu xam. Dodo bi manhajam, képp ku ko topp dangay xam ni dafa jàdd ci li nga xam ne mooy manhaju ahli sunna wal jamaa. Ay boroomi xam-xam taxdir ko. Taxdir bi nag ci moom Dodo ay tasrixaat yu mu def la di taqrir madhabul ashaira ak lenn ci aqidatu suufiya. Ku mel noonu nag, man dama gis ni ab école bu mu taxawal waruñu di ko defal promotion ci école boobu, di ko publicité, ndax la mu gëm la chèque ne loolu la fay jàngale.
Alors maa ngi jéggal de, man dañu ma doon woo appel rek. Kon ñu ñëw si sunu point bi. Xam naa vidéo bi seetaan nga ko, point yi ñun ñëpp dégg nañu wolof, jëruñu si jaaraat. Xam naa première question bi ñuy laaj rek mooy li nga gis si vidéo bi, xam na ne suñu Alpha wax na ko, est-ce que lépp looy dëggal la ne Dadu moom noonu lay jëfee, wala dañuy wéral vidéo ba pare ne li si nekk lépp lu am la wala lu amul la? Xam naa loolu mooy nekk première question bi, ndax bala nga ne naam ne fa daal, est-ce que vidéo bi yow da nga koy dëggal, kuy topp Dadu nga, lii mu ne ay pasam la te lu muy défendre la, te loolu bokk ci ahlu sunna, est-ce que da ngay dëggal ne li mu wax si vidéo bi yëpp noonu la amee? Loolu mooy nekk première question bi.
Waaw kay, kon nag ñu dugg ci li waral si Sëriñ Hamza indi ñu ci di waxtaan bi. Kii nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Hasan Wuldu Dadaw, yal na borom bi sàmm ko te aar ko, nekk boroom xam-xam boo xam ne boroom xam-xam bu mag la, macha Allah, ku bari ay jaar-jaar, koo xam ne bi mun a bërit ci wàllu xam-xam ak ci wàllu taxawaay. Dëkkam bi nga xam ne fa la dëkk di Mauritanie, am na uute gum amoon ak dawla bi ak buur bi, président bi, ñu jàpp ko, tëj ko, defar ko ay nattoog ay mbugal yu nekk ci biir kaso bi. Kon moom dëgg gi mu yore jagleelu ko kenn, ndax réewam boppam la njëkk a sotti dëgg yooyu ci seen kaw ba ñu gis ne kii daf leen di yàqal, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi, comme ni ñu ko defee ay boroomi xam-xam yu bari. Moom nag boroom xam-xam la boo xam ne Yàlla daf koo defal qabool, macha Allah, tabaraka rahman, boroom xam-xam bu mag la. Bu ñuy gisee nag jamono bii, gis ngeen attaqué yi bari, ñu bëree bari di jóg di dal ci kawam, ñoo xam ne minna ahlul bayt. Loolu moo ci gën a métti, mooy ñoo xam ne bu ñuy wax ci wàllu kuréel dañu naan ci ñun lañu bokk, ñun ak ñoom ñoo bokk, ñooñu ñooy génn di dal cheikh bi. Loolu nag dafa am ay sabab, maanaam bu leen yaakaar ne dañoo jékki-jékki nii rek di wax, dafa am ay mbir yu ko waral. Bi ci njëkk mooy cheikh bi dafay attaqué Saoudia, dafa leen a attaqué ci lu dul benn yoon, lu dul ñaari yoon, di wane xew-xew bi nga xam ne moo am Palestine. Dafa gis ne Saoudia dañoo bokk ci ñi seetaan, dañoo bokk ci ñi nga xam ne jàppale wuñu leen. Mu wax ne loolu nag waruñu ko def, buur bi dafa war a génn def déclaration, wala sax bu mënta yónnee ay soldats, mais na ci dugal loxoom pour wane ne mi ngi ànd ak Palestine ci xeex boobu. Léegi nag yooyu nga xam ne seex bi daf ko yàgg di répété, et puis dafa wax ci benn ci waxam yi mu ne deret ji du tuuru Palestine ëllëg dañ ko laaj njiitu jullit ñi, maanaam njiitu jullit ñi te Saoudia bokk ci, dañ leen laaj ëllëg deret ji du tuuru, ndax ñoom mën nañ ci dara te dañoo lànk bañ a participer. Léegi nag loolu nag dafa metti ñu bëree bëri ci sunu mbokk salafiste yi, yëg ne cheikh bi dafay attaqué Saoudia, Lu bëree bëri daf leen a métti. Léegi nag bu fekkee loolu am na, bu amee leneen lu xew, ñoom nag dañuy profité ci occasion bi daal di feeñal mer gi nga xam ne amoon nañ ko. Waaye lii ñuy wax nii ci waa ji wax école bu kii, loolu dafa am lu ko jiitu. Seex bi dañ koo yàgg a mere, te ay arab man laa gis ñu koy def, surtout nag ñi nga xam ne dañoo nekk Saudiya, dañuy def ay vidéo yu bari di ko attaqué, di ko tuumaal ay mbir yoo xamante ne bi huwa bari'un minhu, ñuy wax naan ci lii la bokk te fekk moom bokkul ci loolu. Waaw Sëriñ Hamza, jërëjëf. Bu dee vidéo bi moom, dama yaakaar ne ki ko def maanaam njuumte gu rëy rëy la, ndax te et puis vidéo bi damay indi firnde yu wane ne njuumte la. Maanaam man bi may déglu vidéo bi dama yaakaar ne kii wax ni Imam Alpha bii di wax, dama yaakaar ne beneen Cheikh Dadaw lay waxal bu bokkut ak bi nekk Mauritanie, ndax lii mu wax ni dafa wuuteeg waaqia, daa wuuteeg li am. Te alquran nag daf ñu doon wax ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Alquran dafa ne ñàkk bokk gis-gis ak ay nit bu mu tere ngeen maandu, maandu leen, ndax maandu moo gën a jege ak ragal Yàlla. Te et puis boroom xam-xam bu mel ni cheikh bi xëcc ko mu ñëw ci yow moo gën nga di ko puus bëgg ko génne. Man dem man xawma ñëpp de, xawma ñëpp, waaye ñi ma xam fii ñu toll nii, man gisuma ku ko ëpp xam-xam, gisuma ko fii ñu toll nii. Léegi boroom xam-xam bu mel noonu ak ku ragal Yàlla gi ñu yaakaar ci moom, ku sell ki nga xam ne boo ko gisee da ngay yëg xalaawatul iman ci xar kanamam, ku mel ni jéem koo xëcc mu ñëw ci yow moo gën di ko puus di ko jéem a génne, ndax yow li nga koy génne yow yaay génn, waaye moom du génn. Surtout nag vidéo bii nga xam ne ay njuumte kese la. Vidéo bi li ci Alpha wax demeewut noonu. Dafa wax ne xadisu jaariya bi nee na Cheikh Mouhamadul Hasan wuldu Dadaw daf ko weddi. Damay teg waxam, su ko defee ñu déglu ko.
كثير من الناس يظن أن الجهة معناه أنه في شرح نظم العقيدة بنفي الجهة واعتقاد علو المكان في حق الله عز وجل. ما نفينا الجهة مطلقا، ولكن ذكرنا أن الجهة بمعناها المتصور لدى المتحدث. كثير من الناس يظن أن الجهة معناه أنه في مكان معين، أنه تحيط به جهة، فالمنفي هو إحاطة الجهة، فالله سبحانه وتعالى لا يحيط به مكان ولا تحويه جهة ولا يمكن أن يحيط به شيء من خلقه، فهو على العرش استوى سبحانه وتعالى، وهو فوق خلقه سبحانه وتعالى جميعا، فوق السماوات وفوق العرش. وقد أثبت الفوقية والعلو في 18 آية من كتابه، وقد ذكرنا أنه ورد في ذلك في حدود 130 حديثا تقريبا.
Waaw, kon yaakaar naa ñoo dégg li cheikh bi wax, li imam Alpha Ba mi wax ne cheikh bi dafa weddi xadisul jaariya pour déedéet. Yaakaar naa loolu tuuma la goo xam ne daf ko tuumaal cheikh bi, parce que cheikh bi waxut loolu, moom dafa saxal fii nag wax na dëgg, mook achaira yi ñoo ci bokk pas-pas, te loolu mooy pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pas bi wér. Imaam Alpha bu fekkee dafa gis lu wuuteeg loolu, moom moo war a dem indi dalil loolu mu fas fan la ko fasee. Mais lii cheikh bi wax, lii mooy pas-pas bi wér. Dafa wax ne xadisu jaariya bi dafa ne tegtalewul ne borom bi tabaraka wa taala dafa nekk ci arash. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne xadisu jaariya bi maanaam fawqiya lay junj, fawqiya, te fawqiya loolu achairi yi dañ koo saxal. Fawqiya mooy pas-pas bi wér. Nee na xadisu jaariya bi loolu lay saxal. Imaam Alpha nag li tax mu ne seex bi daf ko weddi mooy moom dafa déggee ci xadisu jaariya bi ne borom bi tabaraka wa taala dafa nekk ci arash. Léegi nag seex bi dafa ne xadis bi mënuñu cee déggee loolu, liñ ci mën a déggee mooy fawqiya, te loolu nee na jullit ñëpp ko fas. Mu joxe ci misaal mu ne ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga Madina, Madina la nekkoon, di laaj jaariya bi ne ko ana sa boroom, mu joxoñ ci kaw. Nee na jaariya bi dafa joxoñ ci kaw, waxut, nee na waxut, dafa joxoñ. Léegi mu ne bu keneen nekkee Afrique, bu keneen nekkee Sénégal masalan, toog Sénégal, ñu ne ko an sa boroom, moom it day joxoñ ci kaw.
Léegi mu ne waaw, léegi kii yonent bi moom mi ngi Madina, yonent bi laaj ko mu joxañ ci kaw, keneen ki nekk Sénégal ñu laaj ko an sa borom mu joxañ ci kaw. Mu ne waaw, bu fekkee ne borom bi dafa nekk, dafa toog ca arash, mu ne fii jaariye bi joxañ ak fa ka nekk Sénégal joxoñ kon bokkuñu. Léegi nañ ñu fi wax borom bi kon fan la fa toog, parce que kële fam joxoñ ak kii fi mu joxoñ bokkuñu. Te mu ne sax amaana kële fam joxoñ ak kii fi mu joxoñ, maanaam mu def nii ñaari baaraam yi, mu ne maanaam day juwaloo. Te loolu mooy dëgg, lii cheikh bi wax mooy dëgg, ndax yonent bi bu nekkee Madina wax xaddi wax jaariye bi an sa borom mu joxoñ ci kaw, keneen toog fa gën a sori ci àdduna bi ñu ne ko an sa borom mu joxoñ ci kaw. Damay laaj, waaw léegi ñaari joxoñ yooyu est-ce que borom bi daa toog fii toog fële? Mu ne nag loolu nag duñ ko déggee xaddis bi, nee na xaddis bi fawqiya moom lay junj, te loolu mooy li wér. Te fawqiya mooy pas-pas, mooy asaa'ira yëpp dañoo saxal fawqiya, mooy Yàlla ngi ci kaw, mooy fawqiya, loolu la asaa'ira yi saxal fawqiya. Wuuteeg nag borom bi tabaaraka wa taala, maanaam mi ngi ci ma ngi ci kaw asamaan, waaye nag nekkul ne dafa toog ci benn place. Te loolu moom la Seex bi wax fii, mu ne borom bi tabaaraka wa taala fawqiya loolu ñëpp ci dëppoo, waaye tekkiwul ne dafa am lu ko peeg. Maanaam du ñu wax ne ma nga toog ci arash, moom seex bi dafa weddi loolu. Du ñu wax ne Yàllaa ngi toog ci arash, mi ngi toog ci sees bi. Nee na borom bi tabaaraka wa taala dañ koy saxalal fawqiya, ndax 18 aaya ci alquran nee na mi ngi ñëw di saxal loolu, ak lu ëpp 200 xadiis di ñëw di junj loolu, di saxal fawqiya. Ci beneen place dañ ko laaj ne ko borom bi tabaaraka wa taala ndax ma nga ca aras, ndax wax jooju wér na? Mu ne seex bi ne wax jooju dalil ñëwu ci sax ba mu wér. Mu ne wax jooju amul dalil ba mu wér. Ñu ne ko lan mooy lu wér? Mu ne borom bi tabaaraka wa taala dañ koy saxalal fawqiya. Kon imam Alpha lii mu wax ne seex bi daf ko weddi ci xadisu jaariya bi, seex bi weddi wul loolu. Moom déggin bi mu ci am moo wuutee ak bi seex bi am, parce que bu dee imam Alpha Ba moom li mu fas mooy borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci arash, mi ngi ci kaw arash, moom loolu la fas. Te man loolu def naa ci ay waxtaan, defoon naa ci ay silsila yu xaw a yaatu, tuddee woon ko arrahmaanu alal arshi stawa. Léegi imaam Alpha moom loolu la, li mu fas ak li seex bi fas daa wuutee. Bu wuutee nag moom xadisu jaariya bi ni mu ko tekkee mooy borom ba ma nga ca arash, seex bi nag tekkee ko fawqiya, moom mu yaakaar ne seex bi dafa weddi xadisu jaariya bi, mais xadisu jaariya kenn weddiwu ko, saabitun sat lu sax la, kenn mënu ko weddi, saxiix. Mais nag déggin bi moo uutee, ku ne ak na nga koy déggee. Beneen njuumte bi ci nekk, imaam Alpha Ba wax ne cheikh bi dafa weddi loolu, te cheikh bi moom maanaam safaanu li Alpha Ba di wax, safaanu loolu moom la Cheikh Mouhamadul Hasan wuldu Dadaw saxal, maanaam safaanu lii muy wax ni moom la saxal. Mooy ci xadisu ahad dafa ne Cheikh Mouhamadul Hasan wuldu Dadaw daa wax ne xadisu ahad duñ ci saxal pas-pas. Léegi nag loolu ba tey dama leen di tegal waxu seex bi ñu diglu ko, su ko defee ñu ñëw.
لو أتاك عدل واحد وأخبرك بخبر فتصدقه في روايته لأنه فرد، وضمام وحده رسول من وراءه فسيخبرهم بما قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا يدل على أن خبر الآحاد معتبر في العقيدة وفي العبادة وفي المعاملة.
Subhanallah, dégg li mu wax, mu ne lii dafay tegtale ne xabaru ahad, te mooy xadisu ahad, nee na dañ ciy sukkandikoo ci pas-pas ak ci lu mu mën a doon, ci pas-pas ak ci lu mu mën a doon.
فهو دليل يعتمد عليه بكل ذلك، لأنه في العقيدة قال له: الله أرسلك إلى الناس كافة، هذا من العقيدة. وفي
Gis nga, nee na lii ci pas-pas lañ koy saxalee te xabaru ahad la. Ci yeneen place seex bi dafay joxe ay misaal, dafa ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam dafa sukkandiku ci xabaru ahad, ndax Muusa bi mu ameeg Firawna problème ba Firawna yónni soldaar yi ñu koy wër ci dëkk bi pour rey ko, ba noppi Firawna yónni na frontières yi nañ tëj fépp. Benn waay dafa ñëw, benn nit moo ñëw jugee ca fu gën a sori, wax Muusa ne ko Firawna ak i soldaaram ñi ngi lay wër pour ñu rey la. Léegi Muusa dafa gëm loolu, daw génn.
Te loolu si Mouhamadul Hasan Wuldu Dadaw nee na loolu xabaru ahad la, te Moussa daf ci sukkandiku. Kon maanaam Imam Alpha Ba li mu wax ne cheikh bi dafay weddi xadisu ahad, ne duñ ci sukkandikoo ci aqida ak ci pas-pas, loola daa uuteeg li cheikh bi wax. Cheikh bi moom du uuteeg c'est bal cheikh bi day saxal loolu, dafay saxal ne xadisu ahad mën nañ cee sukkandiku ci pas-pas. Mu indi ci ay firnde yu dul jeex la ci indi pour di wane ne loolu lu mën a nekk la. Kon loolu mu wax ne cheikh bi daf ko dàq, xawma loolu fu mu ko jëlee. Beneen bi mooy mu wax ne Saliou Fawsaani xawma dafa wax ne nañu moytandiku Cheikh Mouhamadul Hasan Wuldu Dadaw, yaakaar naa moom la wax. Waaw, loolu problème la woon. Loolu laale wut ci wàllu xam-xam, laale wut ci wàllu diine, ndax Saoudia dafa am benn fatwa bu ñu génne woon, dafa am fatwa bu ñu génne woon boo xam ne ci wàllu politique lay aju. Cheikh Mouhamadul Hasan Wuldu Dadaw biñ ko invité ci benn barnaamij laaj ko ci loolu, dafa métti lu loolu, radd loolu, daal di uutee foofu ak Saoudia, di wane ne atte bii ñu def ak lii ñuy def dëppoo wut ak alquran ak sunna. Léegi nag ci loolu la ko boroomu xam-xam Saoudia doon waxee nañu moytu ci, nañu moytu nangam. Kon loolu muy wax naan daa am ñu wax ne nañu moytu seex bi, loola ci la nekkoon cosaan ba mooy ci politique la aju woon. Bu fekkee topp na xaddiya boobu, mooy ci politique la aju, la ci politique la déparé woon, ndax fatwa yi nga xam ne ulama yi nekk Saoudia génne woon nañ ko, moom mu uutee ak fatwa yooyu, loola moo waraloon mbir mi. Mais nekkul ne ci wàllu xam-xam la. Te même bu fekkoon ne ci wàllu xam-xam la sax, ñi naan nañ moytu seex bi, dañ leen di natt ñoom ak seex bi, dañ leen di natt ba xam maanaam kan lañ ci war a moytu ci ñoom, kan lañ ci war a jël ci wàllu xam-xam. Kon ñaari ñi ni yoo xam ne wax na ko ne cheikh bi dafa wax loolu te demeewul noonu. Li mu ne cheikh bi dafa weddi, dafa ne xadisu ahad duñ ci sukkandiku ci pas-pas, cheikh bi dafa saxal xilaafu zalik. Li mu wax ne cheikh bi dafa weddi xadisu jaariya, xadisu jaariya bi cheikh bi weddiwu ko, mais déggin bi mu ci am moo bokkut ak bi cheikh bi am. Seen déggin ni moo bokkul, mais weddi, parce que xadis boobu nit ñëpp ko weddi, musumaa gis ko taxaw ne xadis boobu wérut. Déggin bi kay la ñu am, kii naan lan lay tekki, kee naan lan lay tekki. Kon yaakaar naa luy mooy lu ñu gisoon ci vidéo bi nga xam ne dafa uute carrément. Dama yaakaar nag Imam Alpha bi wax maanaam dafa seetluwut bu baax, wala dafa deful attention bu baax pour topp dëgg-dëgg lan la cheikh bi di wax. Ndax lii mu wax nii, maanaam su fekkee ne nit ki tamit da nga koy tontu di ko radd, da nga war a def attention bu baax ci waxam, nga xam bu baax a baax lan la wax. Mais su fekkee nit ki daawoo ko topp, yàggoo koo diglu, su benn xaddiya amee nga bëgg a ñëw wax ci loolu, na nga koy digloo day nekk njuumte, wala sax man ngaa yem ci benn wax boo xam ne dañ koo dagg dugal ko feneen, nga yem ci loolu te xamoo wax jooja lu ko jiitu. Su ko defee loolu boo ci yemee te yàggoo topp nit ki, mën naa am nga tuumaal ko lu mu waxut, wala nga yaakaar ne lii la wax te cheikh bi waxut loolu. Parce que moom lii mu wax ci vidéo bi nii dafa uutee carrément, dafa uutee tamaaman ak li nga xam ne moom la cheikh bi di wax, dafa uutee tamaaman ak pas-pasu cheikh bi. Beneen bi dafa wax ne cheikh bi nañ ko moytu ndax moom pas-pas yi mu am, pas-pas yi nangam, nee na waa tasawuf ci ahlu sunna lañ bokk, nee na ñoom sax ñooy ahlu sunna. Waaw, xam nga loolu même Ibnu Taymiyata rahimahullah moom loolu la wax. Tasawuf kenn du jël lépp sànni, loolu boroom xam-xam du ko def, kenn du ko def. Ndax Muhammadul Hasan Wuldu Dadaw bu waxee tasawuf moom yàgg na koo leeral. Li may wax ne li ma wax ne njuumte gi mooy pour ñàkk topp seex bi, parce que seex bi bu waxee tasawuf maanaam ñaar moom maanaam ñaari mbir la, mooy maanaam sunna ak chia. Moom dafa ne maanaam lépp lu dul chia rek ci sunna la dugg. Seex bi yooyu la yàgga leeram ci yooyu, loolu la yàgg wax ci ay tasrixaatam. Maanaam moom ñaar la ko xaajale, benn sunna ak chia moo fi nekk. Léegi lu bokkul ci chia rek ci sunna nga dugg, maturidiya, tasawuf, ashaira yi, ñëpp ñëpp. Léegi loolu bu fekkee ne xamoo méthode cheikh bi, da nga naan maanaam da nga koy tuumaal bëgg koo wax loolu lu mu waxut. Ñaar la ko xaajale, benn chia ak sunna. Nee na loolu mooy muqaabil bi. Buñ la waxee te loolu wax na ko wax ju leer, buñ la laajee lan mooy tasawuf, neel maanaam ñaari xaaj moo am, sunna ak chia, sunna di du chia. Léegi nag ñu ne ko ndax Tasawuf dafay dugg ci biir sunna? Mu ne waaw, te loolu effectivement mooy lu wér. Même Ibnu Taymiyata rahimahullah ci Majmuul Fatawa dafa saxal ne tasawuf baax na, maanaam ay nit ñoo ci nekk di nit ñoo ci nekk, mën nañoo baax comme mën nañoo bon. Ibnu Jarir at-Tabari di imaamul mufassirin, ci tafsiram bi bëri na lu muy indee, mais juhaalu ahlu tasawuf lay wax. Bu fekkee ne dafay radd waa tasawuf di ko naqadu, juhaalu ahlu tasawuf la Ibnu Jarir at-Tabari di jëfandikoo. Ibnu Jarir at-Tabari kañ la, yan at la? Moom dafa saxal ne tasawuf baax na. Kon bu fekkee ne cheikh bi dafa wax ne tasawuf ci waa sunna lañ bokk, yow boo gisut loolu nga bëgg a wax ne cheikh bi nañ ko moytu parce que nee na tasawuf ci waa sunna lañ bokk, mais loolu mooy li wér, loolu mooy li wér. Tasawuf kenn mënu koo génne ci sunna aslan, kenn mënu koo génne ci sunna. Wala boog bu fekkee ne tasawuf da nga ko bëgg a génne ci sunna, mooy da ngay wuti beneen dalil bu dul alquran ak sunna. Nit ki loo ñàkk-ñàkk, man bokkuma ci waa tasawuf, loolu ñëpp xam nañ ko, mais duma wax mukk ne tasawuf bokkuñu ci ahlu sunna. Bal dafa am ñenn ñu ne ci tasawuf ak doxalin yoo xam ne waa tasawuf am nañ ko, borom xam-xam yi doxalin yooyu la ñuy radd. Mais Ibnu Taymiya dafa saxal Abdul Qadir al Jilani wala al Jilani, dafa saxal xam-xamam, daf koo nangul. Ibnu Taymiya daf koo nangul kooku, ndax du ab suufi, ab suufi la, mais Ibnu Taymiya rahimahullah daf ko nangul, di wane ne boroom xam-xam la, di indi ay dalil ci moom. Ndax léegi da ngay wax ne yow yaa gën a ñaw xam-xam Ibnu Taymiya, yaa ko ëpp bët, yaa xam li mu xamutoon, ba bëgg a wax ne tasawuf kon bokkuñ ci ahlu sunna wala tasawuf baaxul. Ok, nit moom ab kuréel gu mën a doon, doo jël kuréel gi yëpp sànni. Ñii daal dañuy nit ñi ñooy baax, nga ne nga nangu loolu, ñu bon nga raddu loolu ak ci kuréel bu ñu mën a bokk.
Waa, xam naa moom li mu mujjee wax, te loolu aussi suñ Fadel aussi wax na ko, seen wax da si am li ñu tuddee inquiétude. Xale yi nga xam ne ñoom ay shabab lañ wax, te dañoo bokk salafiya, te ñi ngi bëgg a jàngee si université bu Dadu. Yow, est-ce que yow gis nga comme ñoom ni mu gisee, est-ce que am na benn danger boo xam ne buñ fa demee ñoom daal li ñu ragal, yow gis nga ko, wala danga naan ñoom ba tey amul lu ma teg sa loxo daal, loo xam ne yow danga ne kon seen ragal boobu daal tegu na daal? Loolu tamit nga ñëw si daal, incha Allah. Loo gisee ñoom seen crainte boobu bañ ñu dem jàngi fa, lu ko waral? Waaw, est-ce que ñoom tamit loolu ñoom tamit dañ koy jëlee si air bi rek? Est-ce que nekkut dafa am ñu leen jàngal, jox leen benn manhaj, daal leen jox ay critères ne lii ne lii, loolu nag ñoom ñu ubbi seen bët bëgg ko si Dadu, wala da ngaa jàpp ne ñoom dañuy wax nii rek raj man bil xëy bi daal, ba bu ay nit waree jàng si université ñu am njort gu ñaaw ne dañ fay yàqoo, waaye nag duñ fa nekk ab salafiya bu wér daal? Côté boobu tamit bëggoon nañ ñu indi sa xalaat, incha Allah, ñu jeexalee si.
Waaw kay, Sëriñ Hamza, ci laaj bu am solo boobu. Waaw, man li ma gis sax mooy maanaam nit ñi waroon a créer wala bàbbeeku créer ay madrasa yu bëree bëri yoo xam ne dafay askanoo ci madrasa bi nekk Mauritanie. Man su ma ci amoon sañ-sañ, loolu laay wax. Te et puis Ibrahima Khalil Lo mi ma gis muy wax ne dafa am benn maad bu nekk Sénégal boo xam ne pour loolu la, dama koy gën a encourager ci loolu, dama koy gën a encourager ci loolu, ndax ñii di ko wax nañu bàyyi loolu, na leen laaj bu ñu ko bàyyee yan la ñuy jàpp. Ak et puis maad boobu, maanaam yan kutub dañ fay jàngale, nañ xool yan xam-xam lañ fay jàngale. Loolu Imam Alfahim ak Fadel Ndiaye mi ma dégg ñuy wax, ñoom li ñu waroon a def mooy ñu indi téere yi nga xam ne moom la ñuy wax ne téere yii la ñuy jàngale Mauritanie. Su ko defee ñu ne moytu leen ko parce que aqida bii lañ fay jàngale Mauritanie. Maad bi boo demee, cheikh bi nga xam ne moom moo ko jiite, et puis maad bi ay critères la fa teg, maanaam amul kenn kuñ fay jël, kenn kuñ fay jël lu dul da ngay mokkal alquran. Te moom loolu moo ko nettali, ma déggee ko ci làmmiñam, nga xam ne amul kenn ku fay dugg lu dul da ngay mokkal alquran ba pare. Soo paree it da ngay am da ngay miin xadis lool, et puis da ngay am luxa bu baax, et puis da ngay am pas-pas bu set. Loolu moom man maa ko dégg ci làmmiñam mu di ko nettali. Léegi ñoom li ñu waroon a def mooy Mauritanie kat bu kenn dem ci école yooyu, ñu ne lu tax, ñu ne ndax téere yi lañ fay jàngale. Loolu la ñu waroon def, ndax Maad bi boo demee jaamia bi, cheikh bi téere yañ fay jàngale mooy téere yi ñuy jàngale Saudiya, mooy téere yi ñuy jàngale ci majalisu ahlu sunna wal jamaa, téere yooyu dong lañ fay jàngale. Boo demee téere Ibnu Taymiya ñoo fa fees dell, téere Ibnul Qayyim ñoo fa fees dell, téere maanaam boroom xam-xam yi nga xam ne imam Alpha Ba ak Fadel Ndiaye, boroom xam-xam ñoom yi ñu reconnaître, nga xam ne ñoom nangu nañu ne ñii boroom xam-xam lañ, nañ jàng seen téere. Boo demee ca Mauritanie téere yooyu nga fay fekk, maanaam amul téere yoo xamante ne bi mustaqil la, maanaam téere yoo xamante ne bi dañ koo ber fële ñu ne kaay leen ci pet ñu jàngale leen lii, amul. Téere yi ñu fay jàngale mooy yiñ xam ñoom, téere yiñ xam Sahihul Buxaari yi lañ fay jàngale, Alquran lañ fay jàngale, téere yi nga xam ne waa sunna ñoo ko bind te ñoom ñu nangu ne ñii ci ahlu sunna lañ bokk, téere yooyu lañ fay jàngale. Léegi ñoom li ma leen di laaj mooy ndax dafa am ay téere spécial yu ñuy jàngale pas-pas ci Mauritanie ba tax ñu ne na ngeen moytu école yooyu, ndax dafa am? Duñ la ko mas a génneel. Téere yañ fay jàngale mooy téere ñoom yi ñuy jàng, yi ñu gëm ne yii ay boroomi xam-xam ñoo ko bind. Et puis beneen bi tamit dafa am lu ma njort, mooy ku ne xam ne wax naa ko, cheikh bi neexoowul ak Saudiya, neexoowul ak ñoom, du ñu jaaroo taal ndax yu bëree bëri yoo xam ne xew na ci seen diggante. Léegi nag bu fekkee loolu am na, amaana ñoom ñu ne maanaam nañu moytu école yooyu ndax lii ak lii, su ko defee ñu ne parce que ñun fi ñuy sukkandiku xëy na buur beeg yooyu neexoowuñu ak cheikh bi, ñu ne kon nañ leen moytu. Loolu njort naa ne loolu lay doon. Beneen bi tamit alaaqa bi nga xam ne cheikh bi am na ko ak achaira yi, am ko ak waa tasawuf, loolu moom naanu naatarifu dalik, ñun dañu nangu loolu. Cheikh bi dëgg la, maanaam alaaqa bu rafet bu leer la am ak waa tasawuf ak achaira yi. Est-ce que du loolu maanaam tamit moom moo métti gaa yi? Mën naa am, ndaxte benn cheikh bi maanaam day seeti waa tasawuf, te Mauritanie dafa bëri waa tasawuf, te et puis cheikh bi ay kilifaam ci boppam, moom ay kilifaam ci boppam ci achaira yi lañ bokk, et puis dafa bëri waa tasawuf. Ñi nga xam ne kilifa lañ ci Cheikh Mouhamadul Hasan Wuldu Dëdëw, da cee am ñoo xam ne ci waa tasawuf lañ bokk. Léegi nag moom xëy na amaana alaaq boobu mu am ak ñoom ba noppi nangu ne tasawuf mbir la mu bokk ci sunna, te ñoom nanguwuñu loolu, mën naa am loolu mooy problème bi. Mën naa am ñu yaakaar ne ku dem ci école yooyu dañ lay jàngaleel waa tasawuf seen programme yi, mën naa am ñu ragal loolu. Achaira yi seex bi dafa gis ne ñoom ci ahlu sunna lañ bokk. Est-ce que ñoom dañaa ragal ne kon ku dem ci école yooyu maanaam liñ lay jàngalal mooy li achaira yi gëm? Dëgg la, achaira yi ak ñeneen ñi am nañu uutee ci wàllu pas-pas yu bëree bëri, loolu ñëpp xam nañ ko, am nañu uutee yu bëree bëri ci wàllu pas-pas. Est-ce que ñoom njortuwuñu ne ah kon kat école yooyu bu ñu demee cheikh bi lii la leen di jàngal, te cheikh bi lim fas pas-pasu cheikh bi, te moom moo ko wax, maanaam moo ko mënoon naa teg vidéo bi, moom moo wax, waa ji daf ko laaj ne ko ndax yow ixwaan yi nga, ci ixwaan yi nga bokk? Mu ne déedéet. Ñu ne ko ci ban kuréel nga bokk? Moom mooy wax de, mu ne ana minal muslimin. Ñu ne ko waaw, ñun ñëpp minal muslimin, ci ban kuréel nga bokk? Mu ne waa ji ne ko ndax ci kuréelu ixwaan yi nga bokk, kuréel gi nga xam ne mi ngi sosu gannaaw ba dawlatul usmaaniya daanoo ca Misra. Gis ngeen xëccoo yooyu amoon fi, lu mat 35 kuréel juddu, xeex yi bëri, ku ne di judd xeex, cirki yi jaar fii, foofu la ixwaan yi sosoo. Nam sosoo ñëpp xam nañ ko. Ñu ne ko seex bi est-ce que ci nga bokk? Mu ne déedéet, bi lisaani nafsihi, ne moom bokk ci. Mais ba léegi borom ñu bëree bëri ñi ngi wax ne seex bi ci kuréel googu la bokk, te moom taxaw na ne bokk ci. Est-ce que ñoom kon duñu wax ne ah nañ ragal parce que ku dem ci école yooya xam-xam bii lañ lay jàngal? École yooya nee naa xam-xam téere yañ fay jàngale du téere yu nëbbut, téere yi ñoom yi ñu wax ne ñoom seeni boroomi xam-xam téere yii lañ bind, téere yooyu boo demee Mauritanie yooyu ngay fekk ñuy jàngale. Beneen bi tamit dañoo gis cheikh bi xëy na maanaam ñi nga xam te gis naa vidéo boobu fan yi ñu bëree bëri di ko tasaare ba Mauritanie ci seen bopp, gis naa ñoo xam ne dañ ciy dal cheikh bi, ndax dafa nekk ci benn ci école bi, da moom ci école boobu ci maad bi, parce que la mu fay nekk sax bëriwul, mais temps yële ci ginnaaw dafaa dem.
Bi mu demee, élèves yi génn, élèves yu bëree bëri génn. Léegi élèves yëpp yor, ku ne yor sa bidon ndox, ñu taxaw ca gannaaw, moom mu ne ci biir. Mu génn ci frontière bi, ci frontière bi noonu. Bi mu génnee ci frontière bi, élèves yëpp bàbbu riit wuti ko, jël seen bidon yi ubbi ko, mu leen ciy ñaanal, di tefli ci bidon yi. Damaa ragal nag vidéo boobu moo indi problème bi, ndax vidéo boobu dafa tasaaroo tasaaroo gu jéggi dayoo. Gis naa ñu bëree bëri di takk fiir sax seex bi, di ko takk fiir pour rek vidéo boobu, ndax dafa génn moom ci fenêtre bi. Après xawma récréation moo amoon ci école bi, xawma dañoo wàccoon. Léegi bi mu génnee ci frontière bi di yurndu élèves yi, gars yi nag bi ñu ko gisee, élèves yëpp riit wuti frontière ba, ku ne ubbi sa bidon ndox di wax na la ñaanal, na la ñaanal. Léegi nag seex bi mu defee loolu di tefli ëf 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 ci bidon yi, ku ñu ëffal nga dem. Léegi nag vidéo boobu amaana mën naa am, wóoruma, mën naa am vidéo boobu it ñoom gis nañ ko, xëy na di wax ne lii ci waa tasawuf lañ ko gisee, ci waa tasawuf lañ ko xamee, ci waa kii nangam. Beneen bi, at yële di passé, seex bi nuyu na benn sëriñ, benn kilifaam koo xam ne kilifa la ci moom, nuyu ko. Après kilifa gi ëf, maanaam tëfli ko noonu, ñaan ba pare tëfli ko noonu. Seex Muhammadul Hasan wul du dëdëw daa di jël bi mu ñaanee pare tëfli ko, mu jël loxo yi raay ci kanam gi. Léegi nag gaa yi ne ko ah, ci waa tasawuf la bokk, ab soofi la. Ñu ne ko ab soofi la, ci waa tasawuf la bokk. Vidéo boobu tasaaroo na. Vidéo boobu seex bi daal di leeral ne mais lii ku ko ñëwee weddi, lii sunna la. Waa ji ne ko ah, yow ba ci tëfli daf laa tëfli de. Mu indi ay leeral ne waaw, yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, ku ne xam na ne keroog dafa tafli woon ci bëtu Ali ibn Abi Talib, et puis sax na ci sunna ñaan ba pare daal di ëf. Yonentu alayhi salaatu wasalaam nee na kuy tëdd guddi nga tafli raay sa yaram daal di ñaan. Mu ne loolu dafa sax, indi ci ay dalil yu wér ne dafa sax. Gaa yi ne ko ndax loolu nga def? Mu ne waaw, loolu kay maa ko def, mais loolu ku ko ñemee weddi dafa sax. Léegi nag amaana ñoom loolu moo tax ñu naan seex bi ci waa tasawuf la bokk, ci nangam la bokk. Kon fi may tëjee mooy seex bi la chaque ne pas-pas bu set wicc, bokk ci boroom xam-xam yu mag yi, bokk ci ñi nga xamante ni bii man dama jàpp ne maanaam borom bi tabaraka wa taala dafa sotti li alquran di wax wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Yàlla nee na Moussa, su ma la yónnee ci Firawna bul tiit, bul ragal, demal, ndax gënoon na fee métti te booba wa alqaytu alayka mahabbatan minni, maa sànni ci yow cofeel. Léegi nag seex bi man dama jàpp ne borom bi dafa sànni ci moom cofeel, ndax macha allah ci ay taxawaayam. Beneen bi dinaa nettali benn histoire boo xam ne moom moo ko wax bi mu nekkee ci kaso bi. Kon fi may tëjee mooy foofu dafa nettali benn histoire bi ñu ko tëjee ci kaso Mauritanie bi. Dafa ne soldaar yi ñi nga xam ne ñoo doon garder kaso bi, suba ak ngoon dañuy ñëw di taftish, maanaam di lëñ bët nit ñi. Suba ak ngoon gu ne dañuy ñëw di seet kaso bi, di seet, di xool gaa yi. Mu ne gaa yi puso sax dañuy bañ ku ko dugal ci kaso bi. Te moom waxuma laa nag téléphone, mais moom nee na yoroon na téléphone dugal ko ci kaso bi te gaa yi gisuñu ko. Ñu laaj ko ne ko téléphone bi noo ko def? Mu ne daf ko ci poojam la ko defoon, jël loxoom teg ci, nee na jàng ci ayatul kursi ak commencement wu suratu xaafiri. Nee na moom la jàng, taf ko ci, ëf ko ci loxoom, teg ko ci téléphone bi. Nee na gaa yi kenn gisu ko. Léegi nag mu ne gaa yi ñëw nañ xool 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 xool, mais mënuñu gis téléphone bi. Ba noppi nee na téléphone bi am na 21 fan yoo xam ne batterie bi widdut. Te bu nekkaan këram téléphone bi maanaam bët bu set da nga ko chargé. Te moom nee na am na 21 jours ci kaso bi téléphone bi widdut. Ba nee na bi avocat yi ñëwaatee, avocat yi ñoom ñoo changé batterie bi, ñoo ko indaaleel beneen batterie changé ko. Te nee na même bi ñu koy changé sax batterie boobu mënoon nañ ko faa bàyyi parce que jeexut. Loolu nag dama jàpp ne karaama la. Waaw, te karaama kenn du ko weddi. Karaama fan yii mas naa ko nettali ci benn groupe barki démb, am ku ma laaj naan ma al akh Jibril, est-ce que gëm nga loolu? Est-ce que gëm nga karaama googu? Mu mel ni man dama weddi karaama. Karaama kenn ñi mu ko weddi, karaama dafa sax. Te yooyu noonu dama jàpp ne karaama la. Kon beneen bi seex bi li nga wax ci Mauritanie, xam nga Mauritanie parce que tasawuf dafa saf sàpp, dafa saf sàpp nga xamante ni bii mi ngi noonu, kenn mënu ko faa génne.
Te et puis Mauritanie, maanaam màggal bu jotee nii, maanaam ay kaar yu dul jeex ñoo fay jógee wuti Sénégal, ay convoi lay doon. Même convoi yooyu boo demee Rosso gratuit dañ leen defal, kenn du leen taftiis. Te Mauritanie la ñuy jógee, kaar yi bu ñuy ñëwee frontière kenn du leen seet. Moo tax ñu bëree bëri dañuy wax ne loo bëgg a yóbbu bàyyil ba màggal jot. Fan lay jógee? Mauritanie lay jógee. Léegi nag réew mu nekk noonu, réew mu toll noonu, yow boo fa dëkkee di fa boroom xam-xam bi nga xam ne gars yi jàpp nañ ne mooy boroom xam-xam bi fi gën a mag, et puis waa Mauritanie bëgg ko, mais lu ñu bëgg cheikh bi def, te et puis li muy def maanaam diine ko ko sant. Kon daal yenn teengal yi daal jëru ko. Waaw, yenn teengal yi ci diine jëru ko, ndax diine dañuy wax ne loo yëkkati mu diis tegal. Yenn teengal yi jëru ko, ndax su fekkee ne nit ki yéene bi nga am ci moom mooy mu jub baax, ngeen bokk benn pas-pas, am na yoo xam ne jëru ko. Ñoo ngi jégalu, barakallahu fiikum. Daal lii moo amoon lu moo doon tontu ci sa waxtaan bi. Lu ci jub alhamdulilah, lu ci dëng jaam laa, maa ngi koy jégalu di la sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatu rabbi wa barakaatu.